Ci benn kër, fekk fa benn waaye mu teg ma fetal.
Mu teg la.
Mu teg ma fetal.
Ndax kat dee moom bu xasee ba ñëw, nga doon sàkk lu kawe ba dee ci ak ngay sàkk lu tuuti ba dee ci ñoom képp. Moo tax wolof di wax ne kuy dee ci àll na la gaynde rey.
Moo tax ki bàyyam gën a sonal moo gën a yërëm bàyyam.
Dëgg.
Kër goo dugg da ngay fekk ni ki bàyyam gën a sonal ci kër gi ëpp yërmande ci baay bi.
Wér na. Wér.
Souffrance boobu moo def ci moom yërmande ak ñeewante.
Wér, wér.
Ki baay bi gën a wekk ajal ko moo koy gën a ñàkk a considéré, mooy gën a ñàkk a considéré baay bi.
Dëgg.
Bul fàtte tamit nga abonné wu gaaw balaa ngaa tardé vidéo yi di ñëw.
Dafa am dogal yoo xam ne yoon nit ñëwu ca, muy nit ki fa muy juddoo yoonam ñëw ci, daa jekk ji gis boppam ne foofu la bokk rek. Nit ki fa muy ba mu bokk këriwu ko, sosu ko, itte mayu ko ko, dafa jekk gis ci boppam noonu rek. Gàttaayub nit ki ak guddaayam, ab xeesaayam, ab ñuulaayam, ab rafetaayam, ab ñaawaayam, loolu yoonu doomu aadama newu ci. Loolu mooy dogal yi nga xam ne suñu Borom daf koy dogal te yoon nit ñëw ci. Waaye dafa am yeneen dogal yoo xam ne nag daf koy teg ci pas-pas nit ki ak itteem. Dogal yooyu muy dogal nag te teg ko ci pas-pas nit ki ak itteem, nga xam ne sabab lay am. Kooku nu nit ki amee itte rek noonu lay amee résultat, nu mu ñàkkee itte noonu lay ñàkkee résultat. Loolu def ma xàmmee jamono bu lu mel ne sàkku xam-xam ak jaamu Yàlla gu bari ak wàllu commerce, moo xam da ngay bay, moo xam da ngay càmm sàmm, moo xam loo mën di def ci àdduna di ko lijjanti. Am na ci yoo xamante ne itte nit ki moo koy jàllale fu mu àgg moo ko fa àggale, ak ñàkk itte nit lu mu ci ñàkk moo ko xañ. Yooyu dafa mat di xam ne itte nag dafa dikk lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa mu di ko tudd. Isaa day wax, day tagg saxaaba yi ak sëriñ su jëkk si ci itte ju kawe, di wax ni kullun lahu himmatun yarqaa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhaat. Kenn ku ne ci ñoom de am na itte ju kawe joo xam ne ci lay jaar ci itte jooju pour àgg ci suñu borom. Isaa sëriñ bi di melal boppam ci ñàkk itte ci ni ko ahlu tasawuf baaxoo defe, muy toroxlu seen diggante seen borom, di wax ni sama xol ak samay bët de jamono bu ne day nelaw, te samay itte mës a jóg mukk jëm ci sàkku yu kawe. Mu wax ko ci anamu toroxlu. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ci Irwaawu Nadim dafa wax ne kenn ci kilifa yi suñ sëriñ si ku ma doy moo ma nettali, noonu la wax ne sëriñ bee ko ni su yonente bi dafa wax xanteeg moom jahran ne ko rabbi asxaabaka bil himmati, sa taalibe yi na nga leen yar ci itte, wala turabbihim bi darsi. Kon jàngale xeetu yarin la, waaye sëriñ bi dafa jël itte muy xeetu yarin la. Boo defee loolu lan mooy itte nag daa mati leer, daa war a leer. Mu mel ni Yàlla ci boppam it dafa digal yonente bi ni ko ñi am jom, ñi ëpp jom, ñu di leen ulul azmi, muy borom itte yu kawe ci yonente yi, na nga amee jom nañ amee woon jom. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Borom itte yu kawe ci yonente yi nañ amee woon jom di muñ, na nga amee jom noonu. Loolu Yàlla moo ko digal yonente bi sax. Yàlla di ŋàññi ñi ñàkk itte di wax ne wala yaatuuna salaata illaa wa hum kusaala. Saa bu ñëwee di julli si ak taayal la ñuy àndaale. Wala yunfiquuna illaa wa hum kaarihuuna. Bu ñu demee bay financé seen alal yi ci ak ñàkk say bañ ñu koy def, waaye neexu leen. Kon loolu yi sëriñ bi wax ci itte ak noonu Yàlla digale yonente bi mu topp ulul azmi mina rusul ak noonu mu ŋàññe ñi ñàkk itte, laaj na ko ñu jàngat lan mooy itte. Itte mooy lan dëgg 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 mooy lan? Bu ko defee bu ñu koy jàngat, am na benn borom xam bu ñuy wax Ibnul Xayyim dafa wax ne itte dañ daan wax ne mooy njëlbeenu murit. Murit bala moo am iraada xëm mu lay jëkke, waaye nag ginnaaw bi ahlu tasawuf dañ ko jagleel ni mooy yemukaayu iraada. Kon sëriñ bi bi mu ñëwee fekk na nit ñi di jàng alxuraan, di jàng xam-xam, di jaamu Yàlla, waaye itte ji mu leen jàngal nag mooy nañ weesu ay wax te sóobu ngirum jëf. Kon itte buñ ko waxee mooy ni sëriñ bi àndee woon ak murid yu jëkk ya, mooy jiitu di dox ñu topp ci ginnaaw, jàpp ci seen loxo ñuy dox di. Moo tax Sëriñ Saliou du kaan leeral leeral bu gàtt di daan wax ne yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw, waaye yoonu ñëw leen ñu dem la. Kon itte bu ñu ko waxee ndeke mooy soobu jàpp ci loxo nit ñi ngeen ànd dox dem, lu mooy itte mooy li nga bëgg Nga taxaw temm ci lu la ko may, loolu la ñuy tudde itte. Boo defee nag itte di ñaar, dafa am itte ju kawe ak itte ju suufe ju gàtt. Lan mooy itte ju kawe? Itte ju kawe mooy lu mën a doon nga bañ a bëgg yu ndaw ndawaan yi, bëggal la ca kaw. Bu ñëwee ci ab société, bul bëgg a doon lenn lu dul directeur. Bu fekkee ne dangaa ñëw fekk ñuy xëccoo am réew, bul bëgg a doon lenn lu dul président. Naka noonu bépp martaba bu ñuy sàkku ci Yàlla, bul sàkku yu ndaw ndawaan yi, seetal li ci gën a kawe te jombut nga sàkku loola ci Yàlla. Léegi nag maratib yi ñuy am ci Yàlla, liñ ci xam ak nubuwa moo ci gën a kawe, muy mursaloon yi. Waaye buñ jàllee siddiq moo ci topp, te siddiq boobu góor mën na ko nekk, jigéen mën na ko nekk. Kon Yàlla xañu ko kenn. Kon nit kuy sàkku ku ne seet li gën a kawe ci li ñu war a sàkku nga sàkku, loolu la ñuy tuddee itte ju kawe. Moo tax yonente bi ni ma bu ngeen dee ñaan Yàlla, ñaan leen ko firdawsi, ndax firdawsi moo gën a kawe ci aljanna. Ida saaltumullaha fasaluhu al firdaws al a'la. Kon borom itte ju rëy dëgg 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 mooy ki nga xam ni lu mu doon du bëgg yu tuut tuutaane, waaye li ci gën a kawe lay seet, mu dégmal ko, bëgg ko nag, lu ko ca fekk baax. Waaye itte ju suufe mooy itte yii nga xam ni maanaam mala yi ci lañ nekk. Damay wax ni nit li fekk itte mi ngi ko aj ci lekk, naan ak defar kër gu rafet ak fexe ba saytu ak njabootam di leen faj ak aar, nga xam ne weesoogul martaba picc yi. Ndax picc yi danañ fexe ba lekk, danañ fexe ba naan, danañ fexe ba defarum tàgg pour aar seen njaboot. Kon nit soxla nañ ci moom mu am itte bu gën a kawe boobu, nga wees foofu. Loolu la Sëñ Tuubaa soxloon ci ay murit. Mutanabbi benn woykat nee na: iza gaamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi. Boo demee bay rey sa bopp di wut tedd nga, fexeel ba bu fekkee ci kaw nga jëm daal, bul taxaw mukk te àggoo ca biddiw yi. Seetal ya ci gën a kawe nga dem sàkku ji loolu rek, waaye diggante bul ci soxla dara. Fa taamul mawti fi amrin xaqirin ka taamil mawti fi amrin azim. Ndax kat dee moom bu xasee ba ñëw, nga doon sàkk lu kawe ba dee ca ak ngay sàkk lu tuuti ba dee ca ñeem képp. Moo tax wolof yi di wax ne kuy dee ci àll na la gaynde rey. Mooy da ngay seet li gën a kawe nga bëgg ko ba loolu cay fekk fekk la ca. Yonente bi di soññee jamono bu ne ci itte ju kawe, di wax ne Yàlla de li mu gën a bëgg mooy mbir yu rëy yi, waaye yu suufe yi da koy bañ. Jullit bu am itte ju kawe nag, ñetti mbir lay boole ci ab doxam. Day xër première fois ci njariñ, waxuma njariñul boppam de, li wolof yi wax naan njariñ loo fekkee, loolu lépp ñàkk itte gab lay rek. Ku am itte day fas yéene njariñ am même bu ko fekkee bu baax. Lépp luy jariñ doomu aadama yi ci seen adduna ak ci seen alaxira nga di ci yëngatu, même boo ko fekkewul baax. Waaye boo nee njariñ loo fekkee, boo ko narta fekkee génn ci, loolu ñàkk fas yéene, ñàkk itte. Ma ne borom itte buy dox ñetti mbir dana ko boole: day xër ci njariñ, dimbali ko Yàlla, ak ñàkk tayel, ñàkk découragé. Ñett yooyu ngay boole la ngay sàkk doo ko mën a. Ndax fi ñu toll nii ñett ngi yoo xam ne ñu ne waaye bokkul. Itte bokkut ak farlu, bokkut ak jom. Ku ma xamee ngeen comme de ñett yooyu, itte ak farlu ak jom bokkul. Itte mooy nga seet lu kawe nga aj ca sa itte soxla ko. Farlu mooy nga jox ko la nga mën lépp ci temps ak ci coono ak ci finance pour jot ci. Lan mooy jom? Jom mooy la cay metti nga di ko muñ, lu metti metti nga muñ. Kon bokk te loolu nag la nu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, mooy ihris ala ma yanfauk wastain billahi wala ta'jiz. Mooy na ngay farlu ci lu lay amal njariñ, tey dimbali ko Yàlla te bañ a tayal, bañ a découragé. Kon ki am itte ju kawe, ngir mu àgg ca itteem joojee, fokk mu boole ñett yi: fokk mu dimbali ko Yàlla, fokk mu farlu, fokk mu muñ. Bu dul loolu du àgg. Te itte ju kawe nag, mbooleem ñi mas a jàll ci àdduna mbaa ñu taxawal fi dara, itte ju kawe ji lay am ba taxawal. Ba ci réew yi ñu nekk rek, réew tubaab yi rek, lépp lu ñu taxawal ci àdduna, itte moo leen ko taxawal. Moo tax damay wax ni jullit bi ñëw fii ci réew tubaab yi dafa dund, am na ñaari mbir yuñ ko sant: muy na indi jikko jëm yor bañ xeemam fi ngir mën ko jël, waaye na seet lañ ko rawee mu jël ko yóbbaale mooy itam yóbbu ko fële.
Muy itte ju kawe jooju dañ ko war a jàngee ci ñoom, indil leen it pas-pas bu rafet. Te itte ju kawe moom moo boroom itte ju kawe mooy fekk nit ñi di nelaw, mu yee leen, mu yee leen bañ xam ne fii ñu nekk baaxul, dañ ko war a weesu. Itte ju kawe mooy tax nit ki, kenn nit képp dem ba mel ni mbooloo, mais mën a wecc junni nit. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Ibrahim, suñu borom dafa wax ne ab nation la, aw xeet la, te léegi kenn la, waaye itteem ju kawe moo tax mu mel ni mbooloo. Wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi. Am na benn waay boo xam ne dana taxaw taxawaay junni nit, waaye nag mën ngaa jël junni nit yoo xam ne it boo leen doon peese ñoo seroñe. Kon loolu mooy itte ji ñu doon wax. Lan mooy itte dëgg dëgg dëgg? Mooy itte, loolu mooy itte. Tomb ñaareel bi mooy lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu bari, itte ak mébét. Ndax gis nañu ahlu tasawuf di tagg borom itte yu kawe, gis nañu leen ñuy ŋàññi mébét yu bari, gis nañ leen ñuy ŋàññi itte ju suufe, gis nañ leen it ñuy tagg gàttal ay mébét. Kon léegi lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu kawe? Lan moo xaajale diggante ñàkk itte ak gàttal ay mébét? Loolu daa mat di jàng jamono bu ne. Mu mel ni itte ju kawe, buñ ko waxee, mooy li la tax li nga bëgg nga seet la gën a kawe nga aj ko ci ba noppi nag buur jëm ci. Mébét nag, buñ ko waxee, buñ nee mébét, lu ci ëpp moo ko àdduna ñooy lëkkaloo, mooy nga yemale ko ci àdduna képp. Gàtt gàtt itte lay tekki ñaar première fois. Ñaareel bi mooy mébét, ki koy def lu ci ëpp du jóg dox mètre pour am li mu bëgg. Day bëgg.
Xëy naa benn bis, aw ma lu ma añee, aw ma lu ma ndekkee. Paquetu lentille bu yàgg laa fekk sama armoire. Sama xarit yi ma miin dégg nañ ma koy nettali. Ma xëy war a jàngi, aw ma lu ma lekk. Mais foofu c'est fréquent, amoo bourse, amoo. Sénégal li mu ñàkk ci ay intellectuels de haut niveau yoo xam ne ils ont le bac, dem après le bac gënul, naam possible na, mais gënul. Mais da ngay dem xoolal sa emploi du temps dafay fees. Doo mën a liggéey à côté, boo amul bourse, amoo ku la dimbali, maanaam di la yónnee xaalis. Mais collectel fii difficilement 100 000 francs, yónnee ko fa jeune étudiant ba, 153 euros la fay doon, mënul sax fay luyaas. Man nekk ci situation yooyu. Mais paquetu lentille boobu laa jël, daal di koy baxal, daal di koy kii. Fa ma doon liggéeyee noonu, nga xam ne si minuit laay xëy ba 6 heures du matin, 2 heures de temps lañ ma doon fay comme porteur de presse dans le 16e arrondissement de Paris, là où vivent les milliardaires et les millionnaires de la France. Man maa yoreen seen livraison journal Le Figaro chaque guddi. J'avais le code de tous les appartements. Yàlla mooy sama borom, tiim na ma.
La nuit.
Benn bi, sëñ Pape, la nuit, man ak police ñoo daan fanaan ba bët set te xamuñu ne awma kayit. Njortu nan rek ni kii di liggéey nii si guddi gi nii. Ben il doit être légal. Mais awma kayit. Mais am naa carte d'étudiant, je suis légalement inscrit à l'université. Mais awma kayit parce que expliqué woon naa la la dernière fois. Léegi bi ma ñëwee dugg si benn kër, fekk fa benn waaye mu teg ma fetal.
Mu teg la.
Mu teg ma fetal. Man dama demoon jàngi xam-xam, di liggéey pour suturlu, dimbali, di toj buntu appartement. Waa ji xam naa daf ma tegoon nitu guddi wala kuy dox wala genre yooyu, teg ma fetal ni ma dama lay rey, loo fi wut. Ma wan ko datu quotidien Le Figaro bi, ni ko: "Monsieur, je suis désolé, je suis étudiant, je travaille comme ça, ça me permet de subvenir à mes besoins." Waa ji ma wan ko datu journal bi, xanaa war na la doy seede ni journal bi ñu ngi koy door a génnee si guddi gi. Dama koy indil ñi nga xam ne ñoo ko moom comme livreur. Je travaillais comme livreur de presse, comme porteur de presse. Léegi nag bi ma ñëwee, waa ji gëw ma nar a tiire, ma ni ko tiireel.
Nga ko loolu.
Ma la ko wax, sëñ Pape. Tiireel. Waa ji kat yi kay, ma ni ko tiireel. Xam naa nag xëy na tax ko di ko dafa ànduloon ak sa bopp. Ma dem wax ko sama boss, mu ne ma dama lay remplacer, dama lay jëlee secteur boobu. Yàlla xam na ni ma ni ko du si am, damay retourner foofu, damay liggéey, damay daan sama doole. Su ma reyee ma xam ni dee naa, Yàlla moo ko tuddoon, bàyyi man duma kuy daw. Li may wax nii, suñ ñi ma xam-xam nañ ni du ma waxantu. Nii la demee bi, maanaam souffrance yooyu du tàqalikoo ak yow, da nga siy sant Yàlla.
Mais li nga wax aussi ni bi ngay def sa Da ngaa tëb miir.
Sama thèse de doctorat.
Cheikh Ablaye, loolu lu mu demee?
Maanaam man aw may kayit.
Je suis légalement inscrit à l'université avec un professeur qui me suit en France au département d'anthropologie et sociologie de Paris 8, avec un professeur qui me suit à Gaston Berger. J'ai fait une thèse de co-tutelle avec double encadrement, moo waral deux doctorats yi. Léegi nag nee naa la Sarkozy bind naa ko, mu tontu ma ni ma demal sous préfecture ñu jox la say kayit. Ma dem, ñu ne duñ ma jox kayit, mais ma war a soutenir sëñ Pape. Est-ce que xam nga soutenance thèse de doctorat, il te faut 3 ans.
3 ans.
Ak 350 pages. Man, j'ai soutenu ma thèse en 2 ans ak 641 pages.
600, man am naa thèse bi.
Yónnee naa la thèse bi.
Waaw.
Gis nga ko.
Waaw, man kay nee naa soxla bi mu bind lii fan la newoon.
Parce que man Boo nee ma au moins, au plus, wala nga ni maanaam au plus, man sa plus man laay dem toog ci prix ka nga xam ni yor na setal la ndox di ko duy te feesul, wala mu jëfandiku ko ba noppi te duyaatu ko.
Est-ce que da nga nelaw?
Nit war ngaa jombale sa bopp jël setal la ndox wala lu mu mënti doon di wut ndox di ko duy à moitié wala au trois quarts plein. Déggoo ma de, dans la vie courante sax yow maanaam sa grandeur ambition dafa war a déteindre si say activité, fa nga ak sa yéene ak sa himma ak sa passé. Li ngay def daf saa war a feeñ. Maanaam tey jii man su ma jëlee satala tiim daali nii di duy wala robinet bi, man du ma duy satala mukk au trois quarts wala mu des tuuti. Wallahi alazim, Yàlla mooy sama borom. Satala su ma koy duy, dama koy duy ba mu fees dell. Su ma ko utiliser ba noppi, dama koy duyaat ba mu fees dell, teg fa, ndax nit dina ko soxlawaat sama ginnaaw. Li waral feesal bu njëkk bi mooy su ma ko feesalul day mel ni man li ma bëgg matu.
Très clair. Day mel ni li nga bëgg matul.
Day mel ni li ma bëgg matu. Te man toujours rek le plus important ak le plus élevé moom ngay viser. Waaye boo ko duyee jëfandikoo ba noppi, waa ji duyaat ko teg ko fa, nit dina ko soxla sa ginnaaw, bu sa jëfandikoo Yàlla bindal la tuyaaba. Donc nit war ngay bàyyi xel ñeneen ñi, waaye war ngay yëkkati sa himma ak sa yitte ak sa passif. Maam Cheikh Ibra nee na farlu leen si yitte, ndax yitte mooy yettu bunt.
Cheikh Ibrahima Fall.
Babul Mouridine loolu la wax.
Ak a yéeme.
Farlu leen si yitte, ndax yitte mooy yettu bunt.
Mooy yett bunt.
Mooy yettu bunt. Sa maam Alaaji Muhammad Njëgën, bu nit di yogg yoggi yambare, bëggul lu baax, bëggul boppam, fonkul boppam. Nee la lay teg. Du la tooñ, du la wax lu safaan, du la ko def, mais du seq ak yow dara, ndax bëggul ko yambare, bëggul ko yox yoxi.
Maam Alaaji.
Maam Alaaji. Te nag bu doon sax as lëf yaroo nañ ko ci keppaaram. Dans la vie, il faut se donner de grandes ambitions. Aux grands hommes, les grandes ambitions; aux petits, les petites ambitions. Est-ce que xam nga ni impossible bi ñu topp nii, di ko tàccu, impossible, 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 mënoo ne, mënoo ne, jëlal apostrophe bi dugal ko diggante i bi ak m bi, ça te donne I am. Boo ko anglicisé, daf la jox I am, I am possible.
C'est très clair.
Impossible boo ko bindee en lettre capitale nii, I M P O 2 S I B L I B L E, nga dugal apostrophe bi entre i bi ak m bi, boo ko anglicisé daf la jox I am possible. Même l'impossible te dit qu'il est possible. En développement personnel, l'impossible n'existe pas.
Tey moom ci tey, parce que dama wax ci Ablaye léegi moom dañuy fas yéene jotaay bu ñu am dañuy jël benn benn pàcc, parce que keroog dafa am yu bëri yu ñu jël mu ñoon temps bi, mais cette fois ci tey ci développement personnel la ñuy wax, développement personnel. Cheikh Ablaye, mais balaa ñuy dugg ci loolu.
Très bien, bala ñuy dugg ci loolu. Toog naa fi 4 at yoo xam ne benn pantalon ak benn chemise laa dese fii ak Kër Mame El Hadj.
Ah.
Samay mbokk ñu ngi may dégg, samay xarit ñu ngi may dégg.
4 at.
4 atu Yàlla yoo xam ne benn pantalon laa am ak benn chemise, si ay jafe-jafe, ay tar-tar yoo xam ni du yaa fuusoo, maanaam jàng nga, dem nga bitim réew jàngi ba ñëw, mais ñibbisi nga, réew mi dëgër, nga nekk si ay tartar yoo xam ni avec une famille à entretenir.
Bi nga jógee France.
Bi ma jógee France.
Ñëw benn tubéy.
Benn tubéy, def naa ENA niveau A ba entretien avec le jury ñu téye ma. Jamono yooyu la woon, 4 ans yoo xam ne benn tubéy ak benn pantalon laa am. Boo ma gisee da nga may yërëm. Am na sax ñu foogoon ñu doon wax la neen, mais ils n'ont rien compris.
Lan moo nekkoon sa force?
Lan moo nekkoon sama force mooy wallahi dama daan diisoo ak suñu borom. Nee naa la jumaay Kër Maam Alaaji wéet naa fa ba tàyyi, laaj ko Pa Diallo moom, 4 at yoo xam ni boo jumaa ja boo ñëwee gis nga buñ daan julli it, damay bàyyi ba ñu kàbbar, ma dem fa rang bi yam, fa lay lal sama sijaada toog, ndax du ma am yére yu ma sol. Góor gu naan Pa Alaaji Gool Njegéen, njabootam ñu ngi may dégg, fekk na ma fa buntu kër sëñ Bay di aan ni ma: "Ablaye, looy def fii?"
Fekk moom si dëddu àddina, woyof, buggul mbooloo, buggul fës, foofu la daan lal. Fii maanaam day bàyyi ba ñu kàbbar, mu ñëw fekk fii rang bi yem, fa lay kàbbar, mu ñëw fekk ma fa. Man it loolu laa doon wut, ñu kàbbar, nga xam ne le strict nécessaire laay fekk, ñibbi am yoonu julli. Ndax awma lu ma sol, pantalon ak chemise laa julli jee jour boobu, Tabaski xaw ma Korité. Paa bi fekk ma fa di jooy. Nii soo ma ko waxoon ma jox la loo sol. Mais loolu lépp, sëñ Pape, dama see sant suñu borom. Yàlla moo am, ndax boo jàngee ba noppi à l'université, Yàlla daf lay dugal beneen université pour nattal la. Kaay ma nattu la, mooy kaay ma nattal la.
Xanaa mooy l'université de la vie.
L'université de la vie, et ça passe par les épreuves. Moo tax mën nga ko tuddee l'université des épreuves, tubaab naan ko la traversée du désert.
Ci noonu ñàkk nga fi sa doom.
Ñàkk naa fi sama doom ci ay conditions yu doy waar.
Ba tey ci
Ba fii may wax ak yow nii.
Ba tey ci jafe-jafe tartar yi.
Ay tartar.
Nga ñàkk sa doom.
Ma ñàkk sama doom si conditions yi doy waar, muy sama taaw, ma tudde woon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Mouhamadul Amin Abdoulaye Dieye, dans des conditions extrêmement difficiles.
Nan nga ko dundee?
Am kilifa sax moo tax sax affaire bi yam fii, am kilifa. Waaye doy na kéemaan, waaye akama see sant Yàlla, ndax munoo étudiants yi dégg nouvelle bi ñëw, professeurs yi dégg nouvelle bi ñëw, ngay un professeur de développement personnel, ngay un professeur de psychologie, ngay un universitaire, enterrement ba say étudiant wër la, ngay salit di rouler dans la boue, di jooy, di tàqalikoo ak sa sago. Dañ naan kii lan ñu daan jàngal classe, mais lii firiwul lool. Ma doyloo suñu borom, muñ, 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 dama muñ.
Da ngaa muñ.
Dama muñ.
Da nga amul pexe wala da ngaa muñ?
Non, damaa muñ parce que sëñ Pape, kenn du fekk nit mu toog ak gileem gu nu méchoui, ñu naan ko muñal.
Waaw.
Dañ lay fekk si lu tar, lu diis, lu wex xat, doo xam noo koy def. Su boobaa fa la muñ di amee solo. Waaye yow mii ñu yekkal la fii méchoui bu baax, ñu naan la sëñ Pape muñal, looy muñ? Muñ foo ko dégg rek nit ki mu ngi bëgg dee, waaye aka am salaire moom muñ.
Muñ.
Parce que Yàlla nee na maa ngi ànd ak way muñ.
Maa ngi ànd ak.
Maa ngi ànd ak ñii muñ. Man Yàlla suñu borom maa ngi ànd ak way muñ.
Wasbir kama sabara ulul azm min ar-rusul.
Mu ngi noonu.
Loolu la Yàlla wax yonent bi de.
Maa la ko wax.
Inna Allaha maa sabirin tamit.
Jeex na tàkk. Bu ne sëriñ nii, maanaam faaw fa mu jaar am jeexital ci sa dund. Te ñun suñu mag ñépp, ils ont une vie de résistance. Maanaam àddina faaw nga xam ni yoon wi, ce n'est pas le chemin qui est difficile, c'est le difficile en tant que tel qui est le chemin.
Le président Abdou Diouf nee na il aime beaucoup.
Ki ni ko dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën? Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam day nekk leer ci sa biir bàmmeel, alal nag day nekk fitna ci sa biir bàmmeel. Mu ni ko wax nga dëgg.
Allahu akbar.
Waaw, ndax day nekk problème yu la topp yoo xam ne Yàlla bu nekk alal ji bul xam noo ko amee.
Ami milliard.
Ndax alalu nguur gi nga sàcc.
Te dërëm bu nekk war a génn.
Dërëm bu nekk, xam nga tey ku ñu tey ji sàcc na milliard, daanaam ay milliards yi doomi Sénégal yi nga yenu ci ay milliards yi jàngi jàngi ak moom di dem. Loolu foo jëm ak moom yomal xiyaam, sëriñ bi?
Yéeme na de.
Ah, loolu mooy feebar dëgg, ku feebar.
Da ko yéeme loolu, surtout ci jamono ji ñu ne politiciens yeeg.
Waaw, nit ñëw fekk ay milliards nga ni ko daj jet yenu. Ay millions sénégalais nga lor leen. Te yow ngir 3 fan ngay dund, dee fi jóge fi mu jeex. Boo demee ci pays africain yeeg Europe ñi ngay dégg ñëpp ñu sàcc nañ alal, day fekk ne am nañ alal ba pare soog di sàccaat ay milliards yoo xam ne amul benn njëriñ. Di dajale noonu rek, ça veut dire que ñooñu wér ñu dañu feebar. Ndeysaan. Keneen ki dikk ni ko Aline, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën? Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam dala fay tardeel yomal, astafurlah, alal dalay tardeel foofu yomal xiyaam. Te xam-xam moom dalay yombalal mbir yi mu gaaw. Mu ni ko wax nga dëgg. Keneen ki dikk ni ko Aline, dañu lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën? Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko yomal xiyaam xam-xam day nekk leer bu lay gindi, alal day nekk ay fardeau yooyu yenu diis diis, da ngay yenu sa alal yëpp.
Wallaahi.
Moom moo ko di jàngi jàngi ak moom.
War koo lijjanti nag, war koo teg.
War ko lijjanti. Te xam-xam na moom day nekk leer bu lay gindi ci yomal xiyaam, ngay dox mu lay jëme kanam.
Sans benn coono.
Sans benn coono, da lay woyofalal lépp.
Oh, xam-xam a neex waaye.
Mu ni ko wax nga dëgg de. Keneen ki di ko Aline, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën? Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko bu yomal xiyaamee borom xam-xam mooy ubbi buntu aljanna. Xam nga dañuy wax ni yonent bi buñ tax buñ jéggee siraat ba pare tax war a dugg aljanna, Day ñëw mu xool kan la war a honorer, mu ubbi buntu aljanna. Ubbin boobu firiwul ubbi caabi tij karaj karaj comme ni nga xamee buntu, mais beneen forme ubbi la boobu mënul comprendre tey. Mu ne borom alal ji dikk ni maa ko war a tijji, ndax maa daan jël sama alal di def ci ñiy jihaat, di dimbali jullit yi. Mooy borom alal ji baax.
Waaw.
Jaamukatu Yàlla bi tëb ni maa ko war a tijji, ndax buñ daan nelaw guddi maa daan taxaw ci biir jàkka yi di naafile, di leen ñaanal ba bët set, ñoom ñuy nelaw. Borom xam-xam bi dikk ni maa ko war a tijji. Ñu ne waaw, léegi yow borom alal ji, sa alal ji nga jëloon di ci dimbalee, di ci génnee zakat, kan moo la wax ni nga koy defee ci lislaam? Mu ne ko borom xam-xam bee ma ko jàngal. Ñu ne borom jaamukatu Yàlla bi, yow ni nga daan jaamoo Yàlla guddi, fanaanee jaamu Yàlla ba bët set, di ñaanal waa dëkk bi ba tax ñu mucc, ku la ko jàngal? Mu ne ko borom xam-xam bee ma ko jàngal. Ñu ne ko kon mooy seen kilifa nag.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Ndeysaan, mu ubbi buntu aljana, nit ñi dugg.
Macha Allah.
Moo tax lu ko nit weccee Xam-xam ñëpp ko mën a am.
jar na ko. Dëgg dëgg am-am rek. Mooy xam-xam.
Mooy xam-xam, te ñëpp ko mën a am.
Macha Allah.
Il suffit juste que ñëpp ko am sax, ñëpp am xam-xam. Ñoo bokkul nature bi rek. Tey jii loo wax rek, nit mën naa dikk jàngalaat la ca la nga wax. Li may ja wax yëpp, nit am na ci xalaat boo xam ne xëy na gisuma ko, xamaguma ko.
Effectivement.
Mën naa tasanteeg nit munu ma sa waxtaanu démb wa jàngal ma ca leneen. Loo xam dama naan ko laa, lii de gisuma ko woon.
Lii de gisuma ko woon. Moo tax xam-xam, est-ce que par exemple vrai, maanaam xam-xam, est-ce que mën na tukkee ci yëg-yëg?
Mais évidemment, xam-xam miniature la, yëg-yëg. Xam-xam bu ñu formulé gul la, bu ñu defagul ay baat. Yëg-yëg, c'est trop fort. Dafa dense. Mais après li nga yëg moom ngay jéem a dindi ci sa, indi ci sa xel pour def ko ay baat mën ko wax, wala moom ngay jéem a réaliser. Xam-xam ci xol lay tukkee. Moo tax wolof di la wax ni la xol xalaat na lu xel yëgul.
Effectivement.
Dégg nga wax ji?
Xol xalaat na lu xel yëgul.
Waaw kay, lu tax loolu mooy xol mooy yëg ba pare, xel soog a xalaat.
Xel soog a xalaat.
Moo tax xol li muy xalaat, xel du ko xamagum. Après nag xel day nekk di xalaat ci li nga yëg lan la, noo koy déterminer, noo koy expliquer. Xam nga nit dina am xam-xam bu mu mënul expliquer. Bari na ñoo xam ne tey jii ñoo la ëpp xam-xam, mais mënuñu ko expliquer.
Wallaahi azim.
Yàlla joxu leen peut-être facilité wu ñu mën a expliquer, ñu mën a véhiculer seen xam-xam, mais li ñu yëg, li ñu xam, mënuñu ko wax.
Mënuñu koo wax.
Ñoo la ko ëpp junni yoon.
Wallaahi.
Mais ñu la ko mënuñu la ko wax. Am na koo xam ne nag li mu yëg, Yàlla dimbali na ko, mën na koo expliquer. Loolu beneen subtilité boo xamante ni si benn forme d'intelligence la bu koy permettre mu mën a exprimer li mu yëg.
Effectivement.
Ses sentiments.
Ses sentiments. Ba pare xam-xam bi tukkee ci yëg-yëg, ñu ci ëpp, maanaam boo ko exprimer rek, ñi ko mën a dégg du ñu bari.
Waaw, effectivement. Xam nga bis bu nekk damay gis, léeg-léeg damay gis ku dugg commenter wax loo xam ne ma xam ne kii soit déglu sax wax ji lépp, dafa cof rek dem yoon.
Waaw.
Wa illaa xamul sax li ngay wax. Démb, barki démb, maa ngi gis bi may wax ci wàllu xalaatu ñi nga xam ne dañoo idée wu wàññi jàkka. Ma gis benn waay bu commenté, moom jàpp ni man gouvernement bi fi nekk laay waxal.
Fekk Fekk fa nga ne woon ne.
la kii déglu li ma wax. Fekk bokkul sax, xaw la wala xawuta. Ma ne kii déglu sax li ma wax la, xam naa ne ndeysaan li may wax ni boobu ñi fi nekk ñëpp ñëwaguñ fi. Boobu loolu yeneen leneen la. Donc loolu du problème mu gouvernement wala problème mu benn tarixa wala benn ñoom ñooy jéem a, non, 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 problème mondial la, problème mu Sénégal, problème mondial la. Ñu koy yilif, ñi yilif àddina bi ñoo am objectif yooyu, mais pas gouvernement yi. Gouvernement yi mën nañ ko, ñoo la gën a bëgg jàkk, mais ñi am kii, ñi yilif àddina bi, ñoo am objectif yooyu, ñoo tax di wax. Mais da ngay gis koo xam ne mu daan tellit rek day Waaw, day dégg wax rek mu for ci ñaari baat rek arrêté.
Tel ne damm na. Waaw, dugg dugg ko wax lu ko nekk.
Pourtant bi may tontu maa ngi naan xale yi, ngir Yàlla bu leen ci dagg dara ci li may wax. Na ngeen ko teg lépp pour que ñiy déglu mën a comprendre. Mais am na ñoo xam ni kenn mënul tax ñu dégg, te it dafa am nopp bu ñuy dégloo. Xam nga li gën a dangereux ci nit, li tax doo xam, mooy dafa am nopp booy dégloo ba pare. Yow déjà da ngaa ñëw, man damaa ñëw déglu si ak nopp weddi ba pare. Avant tout nopp weddi laa la déglu. Mënutuma xam li ngay wax. Parce que man weddi la rek mooy sama objectif. Moom laa lay dégloo, du ma la dégg.
Waaw waaw.
Dutuma la dégg.
Donc ki lay déglu pour bëgg la dégg ko ala kuli andi dana dégg.
Dana dégg. Am na koo xam ne mënul suivre wax bu mu duré.
Amul capacité wu toog concentré wu déglu la pendant 15 minutes yoo xam deful dara, deful déglu. Am na ko mënu ko. Moom une minute la mën a déglu nit rek dem, parce que xel mi toogul, nekkul ko am concentration. Nit bu bëggee am xam-xam, foog mu am concentration. Foog mu mën déglu. Foog nga mën une heure de temps yoo xam da ngay toog benn place doo raf. Waxuma la xool sa téléphone, raf rek doo ko def. Jox ko sa nopp, sa xol, sa ruux, nga jox ko kiy wax.
C'est très important parce que ñu bari jàpp nañ ni dégg, en fait dégg, maanaam dégg-dégg ci ay bët dem ñoo xam bu ñuy seetaan dañuy seetaan rek, dégg-dégg bu ànd ak réflexion.
Très bien, loolu mooy nopp bu jege xol. Kiy déglu da lay dégloo xol bu tijjeeku ak sens ak teewlu. Chaque baat nga jël ko en compte. Ba pare nga mën a sax ci loolu durant lu yàgg di déglu te doo raf. Mais ñu bari dañu am trouble de la concentration.
Effectivement, man parfois tàmm nga ma seetaan benn vidéo boo xam ni une heure de temps la vidéo bi duré, mais mën naa def 4 heures ci vidéo bi di ko seetaan.
Ah kay, loolu koy def léegi moom xam-xam, loolu rek mooy xam-xam, loolu mooy may xam-xam, du leneen. Loolu mooy tax nga ràññee, mooy tax nga am discernement. Boo demee ci yenn place yi dañ la koy jàngal déglu.
Capacité d'écoute.
D'écoute. Mais nit ñi comme daluñu, dañuy fët fëti tout le temps, dañu instable, mooy duñu mën a déglu. Da ngay gis ñoo xam boo ñëwoon ni leen déglu leen 5 minutes rek, da ngay gis ne dañuy sonn. 5 minutes yooyu ñoom dañuy sonn.
Dañuy sonn, dañ ci tayal.
Ndax temps bi ñu war a toog noonu di la déglu pendant 5 minutes, dañuy fatigué. Parce que amuñu habitude, daluñu ci seen biir, dalul, amuñu sakina, amuñu quiétude, amuñu concentration, mënuñu teewlu. Kooku bu lay déglu benn 30 secondes la ciy déglu rek dem yoonam. Dégg waa ji li mu wax, nee na nangam.
Eh, benn 5 secondes rek la ci déglu mais Waaye kii lu muy wax nii.
rek waaw.
Déglu ko wax
Kii muy wax nii rek dem. Moo tax léeg-léeg nga gis ñu dagg dara. Tëf foo xamante ni si xam ñi nga xam ñoom dañuy déglu ak objectif ñoom ut lu ñu la sikkal, ñooñu tamit da nga leen di xàmmee. Ñoom buñ dikkee toujours da gis ñuy wër benn affaire di jeex. Fu ñu mën a jaar.
Effectivement.
Soo gisee damay ree ba sonn si commentaire, damay gis mu ne waa ji di ndeysaan mi ngi jeex fu mu sikkale. Jékki-jékki waaw, Yàlla moom ku ne xam na ni nangam nangam. Ma ni ma man comme ay nit laay waxal ñoom, su ma ni woon par exemple, Yàlla dafa bëgg, Yàlla ku bëgg xaalis la. Su may wax ak ay nit ñeme naa koo wax parce que xam naa ne dinañ xam fa may waxee. Dañ ko dégg. Mais ki nga xam ne moom dafa toog jonkan di déglu lu mu la sikkale moom. Boo nee Yàlla moom Waaw, mu ngoog loolu rek mu laxasu foofu, foofu lay taxaw.
mu mën a jëre ci.
Ah, Yàlla ku bëgg xaalis la, Yàlla moom soxlawul xaalis, Yàlla moom xaalis loolu bëy wi dox sax xam na ko. Bëy wi taxawal sax xam na ni Yàlla soxlawul xaalis. Kon donc boo nee Yàlla ku bëgg xaalis la, ñi am xel xam nañu leneen a tax koy wax.
Dañ naan tekk di la déglu, yow fan nga jëm.
Fan nga jëm, exemple quoi. Donc mais kooku dafa ñëw ko objectif moom déjà moom neexoo ko, peut-être yow la bëgg wala li ngay wax neexu ko, daf koy sonal. Moom dafa bëgg ñuy wax ay caaxaan ak ay kaf. Yow boo ñëwee di wax loo xam ne xam-xam la, am ñoo xam loolu daf leen di déranger. Malheureusement ñooñu nag ñooy gën a naqaree faj. Man parce que man du ma leen kiiwal dara, au contraire. Damay xalaat ñooñu nan laa mën a def ba ñu bëgg xam-xam, parce que seen jàmm ñoom ci la nekk. Nan laay def ba ñu xam.
Ba ñu xam.
Seen tawféex ñoom ci loolu la nekk, mais duñ ko xam. Xam nga nit ñi dañu xamul ni sa bànneex ak sa tawféex nekkul ci ngay jéem a nëbbatu dëgg, ngay jéem a nëbbatu Yàlla, bañ a xool alxuraan, ba ñu déglu ay waaraate, nekkul foofu de.
Di nëbbatu sa bopp.
Mi ngi nekk ci nga affronté ko. Say crainte da nga koy affronté. Boo bëggee dootoo ragal. Li nga ragal da nga koy affronté. Boo ko affronté rek da ngay affronté say peur. Maanaam nit yow yaakaar nga ni naa déglu marché bi, su marché bi jeexee ma déglu sabar gi, bu sabar gi paree ma dem ca musique ba, bu musique ba jeexee ma dem ca tawra, pour bañ a mucc, pour mucc ci ay xalaat yu lay traumatiser wala luy naqari sa xol.
Effectivement.
Parce que dañ koy daw.
Dañ koy daw.
Ngay taxale loolu. Loolu du la ci génne, da lay gën a feebar. Est-ce que dañuy wax?
Ouais, effectivement, souvent dañu làqatu ci ay petits plaisirs.
Voilà.
Yoo xamante ni day leen rendre accro. Ko defee ñu
Pour mucc ci fitna ak pression yi ñuy sentir. Boo nee leen Yàlla nee na, da ngay seen fit dinaan tëf, da ngay yàq seen journée. Boo ne leen Yàlla rek, da ngay yàq seen journée, da ngay indi stress.
Mais Effectivement.
Automatiquement dañ lay jéem a arrêté. Waaye saa yi da gis ñu parfois dañuy jéem a yàq waxtaan wi, indi yeneen wax: waa booy, ana kii bi, est-ce que kii bi nangam, pour jéem a Waaw, jéem a jaxase wax.
di daw.
Bu ko mënul jaxase mu laa booy yow da nga bëgg ay waaraate quoi, yow bu jox ñu ay Yàlla Yàlla, bu loolu doxul moom day jóg dem.
Effectivement, lu wér la.
Di parce que da koy sonal, da koy torturer. Alors que bu ko affronté woon, toog xëy rek ubbi dënnam ni xaaral ma déglu Yàlla, billaahi fa lay doxee rek am tawfeex.
Ndeysaan.
Am bonheur, ndeysaan, mais xamu ko quoi.
Tubarkàlla.
Léegi kooku noo koy convaincre ba mu nangu loolu mooy problème bi. Moom mooy jafe, doo xam nooy def. Da ngay gis rek mu ñëw rek xas la, saaga la, ŋàññi la. Mais fekk ne boobu man maa ngi am problème, man nan laay def kii ba mu baax. Nan laay def ba mu ñam lii quoi, parce que xamu ko, ñamu ko.
Xamu ko.
Bés bu ko ñamoon rek Dootul wax melati ni mu mel, neneen lay mel. Te dootul amati benn naqaru xol. Day firi. Dootul tiit, day ñeme. Mais malheureusement, pour nga convaincre ba mu nangu ko ñam moo jafe. Parce que commencement bi day diis ci moom, day metti.
Day diis ci moom.
Da koy diis, da koy
ba day préférer en fait jàll ci leneen quoi.
Voilà.
Parce que souvent nit bu stressé woo rek, day dem distraire wu.
Exact.
Dañuy stressé wu dem plage wala soit dem feneen. Est-ce que stress lu nit war a daw la wala lu nit war a affronter, ak lan mooy andi stress de en quelque sorte?
Waaw, xam nga, d'abord il y a plusieurs sources de stress. Dafa bëri li tax nit stressé, dafa bëri ay sources. Am na stress boo xamante ni si nit ki dañ ko yarul, mooy ñàkk laa yar. Nit boo bëggee du yar, du jàngal, yar formation la. Nit kenn du ko yaree jàngal rek, xamal ko ni ko lii kenn du ko def, lii moo baax, lii baaxul, lii kenn waru ko def, lii kenn waru fi jaar. Loolu xam-xam bi la, mais du yar bi.
Théorique.
Théorie la rek, mais du pratique bi. Da nga koy pratiquer loo mu man ko. Kii xam na ko mais du ko man. Mais kii nag, pour mu man ko, fokk da nga ko ciy tàggat. Moo tax seen mag ñi daan yóbbu gone daara. Xam nga, bu demee ci daara ji, dootul gis yaayam ji koy neexal juróomi dërëm, waa kaay ñëwal fii am, muy reewantu, ñu koy uuf ak yooyu, dootu fa am. Ca daara ja la nekk, ay morom fa nekk. Dootul gis baayam bu koy jëw di ko jox juróomi dërëm di ko neexal, kaay fii, raay bopp bi, amatu fa. Sëriñ bi fi nekk ak i dongay kese. Gisatul, amatul benn affection, amatul kenn koy apporter benn affection. Tàmb nabbalutuñu bakkanam di ko neex neexal, jeex. Jàngal lañ koy wax, mu jàng, bu jàngul ñu duma ko. Bu dee jooy, du gis ku koy nax. Digg naa ko waa noppil, mooy dem fële ci taatu séng ga, jooyal boppam ba noppil boppam, te kenn du ko noppil.
Mu soxla nga téye ko.
Forcé ko li ko neexul. Ni ko demal nga taxani, mu lànk, nga duma ko, mu dem force, mu dem taxani ñëw. Ëllëg nga ne ko demal nga taxani, ba mujj gi boo ne ko demal taxani, da koy def plaisir, dootu ko metti. Mu dem, li mu bëgg nga tere ko ko. Ñi dañuy dem football ba, nga ne ko yow doo dem, dama nga sang xar yi. Xol bi, xam nga xol bi day
Waaw, yaa ngi koy defar intérieurement.
Dañuy dem làmb ja, nga ne ko yow doo dem, demal fële nga sang mbaam yi. Bu ko defee xol bi day metti.
Maa li nga may fàttali sama papa dem si Yàlla si dama Yàlla yërëm. D'habitude bu ma waxoon may dem sang xar yeeg yooyu, sama xol da doon jeex tànk te waroon fubali. Mais petit affaire détail yooyu mu ma doon wax, dafa mu ma doon forcé ma koy def. Dafa def ci man yu.
Exactement. Xam nga léegi boobu mi ngi lay tàggat ci nga mën a muñ li la neex ak mën a muñ li la neexul. Mooy li la neex nga waroon ko ginnaaw, xam ni du dëgg.
Effectivement.
Li la naqari te nga xam ne dëgg la, nga dem def ko.
Toj na sama xol ci loolu.
Ci loolu.
Waaw, moo mën a sax affronter yenn souffrance yi.
Moo tax non, dootoo souffrir. Yu bëri da nga koy attan. Boo ñëwee fii ñu teg la yenn affaire muy jaddi jaddi.
Waaw.
Yow bu ñu la ko tegee doo ko sax yëg. Doo jàpp ni sax problème nga am. Au contraire, yow dafay sax neex ci yow. Parce que yow tàmm nga loolu. Te ji gone ak Ndakaaru moom, bu yeewoo suba teel nga ne ko yónni ko ni ko demal fii ci kii bi rek, day diis ci moom, àdduna su tukki la.
Waaw, wala mu làkk lay français kay.
Waaw, mais pourquoi nga may yónni heure bi? Dama bëgg nelaw, dama nangam nangam. Mais yow ñu yàgg a yónni la ay kilomètres nga koy dox ci àll bi.
Waaw, ci naaj bu tàng bi.
Waaw, ci naaj bu tàng bi. Nga mar, nga xëy ñu yónni la ni la demal fii loo xamante ni si 500 mètres la. Mais ça te fait rien du tout, da ngay jóg dem def ko taf taf ñëwaat. Ànd ci mbégte sax nag, jàpp ni sax yow kenn yónniwu la dara.
Mbégte mu rëy sax.
Bu ko defee yow da ngay am nooflaay. Parce que yow dootoo yëg loolu. Mais kële nag day am coono parce que dafay diis ci moom. Kon parce que kenn yaru ko, kenn tàggatu ko.
Tàggatu ko.
Ci mu àttan, du xam-xam. Attan.
Attan.
Nga am xol bu àttan.
Attan.
Bu ko sëriñ bi dóoree mu dem toog ca taatu séng ga jooy ba noppil boppam bay sërxat. Ba force bant di desee ci suuf si di rëdd. Instant boobu. Xam nga day triste, day yërëm boppam.
Day triste moom mi ngi en pleine souffrance ak à cet instant là.
Voilà, parce nga tristesse boobu mu am, day def yërmande ci moom, day am yërmande. Moo tax ki bàyyam gën a sonal moo gën a yërëm bàyyam.
Dëgg la.
Kër goo dugg da ngay fekk nii ki bàyyam gën a sonal ci kër gi ëpp yërmande ci baay bi.
Wér na. Wér na.
Parce que dafa tàmm loolu. Souffrance boobu moo def ci moom yërmande ak ñeewante.
Wér, wér,
Ki baay bi gën a wekk ajal ko moo koy gën a ñàkk a considéré, muy gën a ñàkk a considéré baay bi.
Dëgg la.
Moo tax nit nag boo bëggee mu am dund bu baax, da nga koy yar.
Da nga koy yar, waaw.
Donc kon yar mooy première
Pilier, waaw.
Pilier ci li nga laajoon sànq.
Waaw, stress bi, waaw.
Waaw, li tax nit du stressé d'abord, gis nga kon yar boobu moo tax kooku du stressé.
Yar bi, waaw, stress bi.
Parce que dañ ko yar, benn partie la ci source.
Bul fàtte tamit nga abonné wu gaaw balaa ngaa tardé vidéo yi di ñëw.